A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam, ginnaaw biñ santee sunu boroom, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñi ngi leen di nuyu ci nuyoog lislaam, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di ziyaar, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di ñaan seeni boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu defal jàmm, di ko ñaan it mu nangul ñu xeetu jàmm Yàlla yi nga xamante ni ñu ngi koy taxawee ci weer wu sell wi. Ñu ngi dellusiwaat di ànd ak yéen àttey koor. Ginnaaw bi Yàlla defee ñi jeexal yi nga xamante ni mooy yàqu koor, tey dañoo fas yéene taxaw ci bunt bi ñuy tuddee makruhaatu siyaami, muy ya nga xamante ni dañ koo sib ci bëccëgi weeru koor. Bi ci njëkk ci ñu sib ci bëccëgi weeru koor mooy waa ji nga xamante ni mi ngi jàpp, bu agsee ci bakkan bi na moytoo dugal ndox ma ba ci biir a biir. Ndax koor waxoon nañ ci ginnaaw ne bu ndox mi jaaree ci bakkan bi ba jàll dafay yàqu kooram. Ba moo tax yow mi woor booy jàpp ba agsi ci bakkan bi na nga def ndànk rek bañ ndox mi àgg ba ci biir. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko ci xadiis ne iza tawaddata fa asbi'il wudu'a wa xallil bayna al asaabi'i wa baaligh fil istinsaaxi illa an takuna saa'ima. Ngën ji mbindéef alayhi salaatu wasalaam nee na boo dee jàpp na nga matal sa jàpp, waaye tamit baaraam ya na nga ko xàllale ndax lépp mën a tooy. Waaye it boo agsee ci bakkan bi na nga dugal ndox ma ba ca biir, bam des nag bu fekkee danga woor. Boo wooree nag ndox ma bu mu àgg ba ca biir a biir, ndax dañuy bañ mu sarare te boobaa dafay yàq sa koor. Ñaareel bi ci yi nga xamante ni sib nañ ko ci koor mooy ku tegale ñaari fan di ko woor. Maanaam liñ namm ci loolu mooy koo xamante ni ndog jot na doguwul, waaye mu bëgg a continuer waat jëmale waat suba ca ngoon ga. Loolu dañ koo sib, doonte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def, waaye it moo ñu ko tere. Dëgg la, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy suñu royukaay, moom lañu Yàlla royloo, waaye it nekkul ne lépp lum def rek dañ ko ciy roy, ndax am na yoo xamante ni suñu boroom subhaanahu wa taala moo ko jagleel moom rek, waaye xeetam bokkuñ ca. Moo tax saxaaba yi bi leen Yonent bi teree ne leen bu kenn ci yéen woor ba ngoon nga bëgg a continuer pour jëmale suba, waaye dee leen dog. Saxaaba yi daal di wax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaw xanaa du yow danga koy def, yow yaa ngi koy def te ñun yow la ñuy roy, moo tax ñu bëgg lay toppandoo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tontu saxaaba yi ne leen inni lastu mislakum, inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam na leen maak yéen bokkuñu, Man su ma tëddee suñu boroom subhanahu wa taala moo may jox ma lekk, waaye it suñu boroom subhanahu wa taala moo may jox ma naan. Moo tax mën naa tegale 2 fan yoo xamante ni duma lekk, duma naan te duma sonal. Waaye kenn ku nekk ci ñun ñi bu ko defee mën na cee jëlee loraange. Moo tax ñi sib ko ci yow ngay tegale 2 fan yoo dul lekk doo ko naan ci weeru koor wa. Ñetteel bi ci yi nga xamante ni sib nañ ko mooy ngay mos dara te fekk amuloo ci aajo. Kon li ñuy déggee ci loolu mooy ki nga xamante ni moom mi ngi togg, may nañ ko mu mos li muy togg, waaye mos ga nag liñ ci namm mooy na ko teg ci làmminam ba mu xam li nga xamante ni moom lay togg li muy saf, bu ko defee mu daal di tëfliwaat la nekkoon ci làmminam. Waaye ki nga xamante ni moom toggul deful dara, sib nañ ci moom muy mos dara ci bëccëg weeru koor. Waaye niki noonu it bokk na ci yi nga xamante ni dañ koo sib ci bëccëg weeru koor, te mooy ñeenteel bi, mooy waa ji woor dajale tëflitam ba mu bari daa di koy wanaasu, loolu it dañ koo sib. Juróomeel bi ci yi ñu sib mooy ngay xenc loo xamante ni mën naa àgg ba ci boliga jaar dugg ci biir, te boobaa dafay yàq sa koor. Ci lu mel ni parfum wala lu mel ni cuuraay ak yu mel ni yooyu dañ koy sib ci bëccëgu weeru koor, jaam bi di ko noyyi, moo xam ci néegam la wala moo xam lum laal ci yéreem la, dañ ko koy tere. Ba tey tamit bokk na ci yi nga xamante ni dañ koo sib ci bëccëgu weeru koor ba mooy soccu ginnaaw tusubaar. Waaye nag bunt bi ñu tollu nekkul ne ñépp a ci ànd, waaye ñi ko sib rek mooy ngiruk imaamu Saafi'i da koo sib, ak tamit benn riwaaya ci Ahmad Ibnu Hanbal. Fi ñu ko teg nag mooy xadis bi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi cay wax naan waa ji nga xamante ni woor na ba ngoon, ni xetu gémmiñ gi di soppeekoo, xet googu moo gënal suñu boroom subhanahu wa taala ci xetu misk. Te ñi xam ne misk parfum la, di parfum bu neex, ba wax nañ sax moo dàq ci parfum yi, waaye parfum boobu lu muy neex neex, xetu gémminu ki nga xamante ni moo woor moom moo dàqal suñu boroom subhanahu wa taala ci xetu misk. Ba moo tax ñi ne kon bëgguñu ngoon ngi ngay soccu, bàyyil noonu, ndax booy dog fa tabaarakallaahu sa gémmiñ mën a xeeñ xet gi nga xamante ni suñu boroom noonu la ko bëggee. Ba moo waral yenent bii di Muusa alayhi salaam, suñu boroom subhanahu wa taala bi mu ko joxee rendez-vous, Muusa woor weer, rendez-vous am jot mook suñu boroom subhanahu wa taala. Muusa ne balaa muy wax ak suñu boroom faaw dafay socc ba set, raxas gémminam, ndax day bañ a lor suñu boroom subhanahu wa taala ci xet gi nga xamante ni mooy xetu gémmin ga mu jëlee ko ci koor ga. Waaye bi Muusa jàkkaarloog suñu boroom subhanahu wa taala bëgg a wax ak moom, suñu boroom dana ko déedéet, du tey, waaye dañ ciy tegaat yeneen 10 fan nga wooraat, ndax man xet ba nga xamante ne raxas nga ko yaakaar ne moo may déranger, boobu xet moo ma gënal xetu misk. Kon looloo tax ñi wax ne dañoo sib ci weeru koor ginnaaw tàkkusaan ba ngay socc, foofu lañ sukkandiku ba tax ñi sib ko. Waaye nag yeneen ngir yi ñoom sibuñu ko, weeru koor waxtu wu nekk mën nga cay socc ñeel yeneen ngir ya. Ba tey bokk na ci yi nga xamante ni sib nañ ko ci bëccëgi weeru koor mooy boroosu. Waa ji nga xamante ni dafay boroosu, li jaadu ci moom mooy na xaar ba ndogu soo koy boroosu.
Wala moo xam ci guddi ga la, wala mu xaar ba xëdd ba pare balaa ñuy salaatu, mën nay boroosu foofu. Waaye suba gi ci bëccëgu weeru koor dañ ciy sib ngay boroosu. Bu ko defee nag, ki nga xamante ni moom mi ngi boroosu, bu fekkee dara jàllaatul, kooram baax na, yàquwul. Waaye kiy boroosu far am lu jàllaale nag, kooram dafay yàqu. Moo tax li gën mooy nga bañ koo def ci bëccëg gi te di ko def ci guddi gi. Ba tey bokk na ci yi nga xamante ni dañ koo sib ci bëccëgi weeru koor mooy nelaw yu bari, ni ko ñenn ñiy defee. Jàpp ne na bu ñu wooree daal, la leen cay génne ba tax duñu mar wala duñu xiif wala duñu sonn mooy nelaw yu bari, te bëgguñu ko ci bëccëgi weeru koor. Li tax nag ñi sib ko ci bëccëgi weeru koor mooy ne ñun ñëpp xam nañ ne weeru koor weeru jaamu Yàlla la, weeru profitoo la ngir mën cee màng yiw gu baree bari. Te boo dëkkee nelaw ci bëccëg gi, la waroon ci yow nga war koo taxawee doo ko def, ci lu mel ni ubbi sa téere Alxuraan di jàng, ci lu mel ni yor sa kurus di fàttaliku suñu boroom subhaanahu wa taala, wala ngay déglu waxtaan fa tabarakallahu, muy waxtaanu diine ak yu mel noonu. Nelaw yu bari dala koy xañ. Kon mbokk yi ñuy déglu, yii mooy yi nga xamante ni dañ koo sib ci bëccëgi weeru koor, ñu àndi woon ko tey ngir waxtaane ko fii ci biir kër gi. Kon dañuy teg fii seeni baaraam ba bind bii di ñëw ñu continuer ki yéen àttey koor. Fa ma kaana min fadlin fa min Allah, wa ma kaana min naqsin aw zalalin aw sahwin aw nisyaanin fa minni wa min saytaan, wallahu wa rasuluhu minhu bara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.